Asalaamaaleykum waa Sénégal, ñoo ngi siyaar ñëpp, di leen delloo seen wàccuwaay. International Laye Roby. Voilà, juste nañu indi ay leeral. Sànq lañu ñëw, convoi bi jeexagul, mais dañoo xaw a sonn. Et voilà, félicitations à Yewwi Askan Wi. Message bu may lancé mooy gars yi nekkoon un peu partout, Dakar, diaspora bi, ñi nga xam ni sànq bu mu doon taw à Ziguinchor, dañuy inquiété wu di naan Ziguinchor dem leen voter, est-ce que Ziguinchor dina gagner? Voilà, yan laay adressé wu. Damaa bëgg seen xel mu dal ci waa Ziguinchor. Comprend ngeen? Fii, tant que Ousmane Sonko muy dund laa la wax, tant que muy dund. Gis ngeen, benn yoon la fi ñëw, mooy keroog boobu xaaroon nañ ko ba 3 heures du matin ak clôture bi bu mu demoon Goudomp ñëw, il faisait 0 heure, mais jëmoon nañ ko xaar. Waxu fa li nga xam ni bon voilà, conseil nañu, wax ñu lu ñu war a def, wax ci Macky Sall et tout, ci programme yu bëri quoi. Comprend ngeen? Mais juste dem leen bëgg a xamal benn affaire. Ziguinchor fii laa la wax, surtout liñ ñaan sunu adversaire, waxuma la sunu adversaire du fa gagné même benn kii, benn bureau laa la wax. Te da leen ngeen nelaw. Yan laay wax, yéen mii nekk Europe dinaan laay, est-ce que leer na dem leen voter, taw bi, est-ce que gars yi génn nañ? Doomu Casamance ragalul taw. Juste man matériel yu ma yoroon la moo tax bu munu moon insister dugg ci ndox bi, parce que munoo yor benn caméra, munoo yor kóol ak yeneen affaire. Comprendre ngeen? Matériel électronique yi quoi. Mais doomu Casamance musul ragal taw. Message boobu laa ne woon dinaa leen ko lancer. Suba suba bu ñu defaatee élection yi, gars yi dañu leen di caw par force. Comprendre ngeen? Fii bu ñu la jàppee, jàpp nañ la, bu ñu la bàyyee, bàyyi nañ la. Mais xoolal, de passage, ñu doon votel Wade ba tey, donte suñu maire yi si bu ñu nu mu demee école Lyndiane, ñu déglu résultat yi, xam na li may wax. Ay Wade day am ay trois voix, six voix genre. Xam nga lu tax maire yi dañ ko xàmmee? Ñoom soxlawuñu ko parce que dañ ko mosoon jàpp. Comprendre? Sonko, gars yi jàpp nañ ko te duñ ko bàyyi. Comprendre? Moom tey bu ñu ne ñu votel, exemple ñu votel, jarul may lim tur nit, noonu lay demee. Comprendre? Parce que nit bu dëggu la quoi. International la Laye Roby, big up.